Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil mi ngi xewoon ci benn dëkk. Ñii di xale yi jigéen yi yeewoo ci dëkk bi yépp dañoo xëy ñoom ñëpp ñu won lor. Mbir mi jaaxal waa dëkk bi yépp, kenn xamul lan moo waral lii, ñii fan lañ jaar ba ëmb ak kan moo leen ëmbal. Loolu yéem na waa dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk, ngeen abonné, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, góor gi Magoor mooy chef de village bi. Góor gi ñëpp ko jox cër ci dëkk bi. Lépp loo xamante ne bëgg na ko ci dëkk bi, kenn du ci teg baat. Ni mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Fitam ak njàmbaaram tax na kenn ñemewul teggi ay kàddoom ci dëkk bi. Depuis biñ ko falee chef de village ci dëkk bi ba léegi, kenn ñemewul tëral lenn ci dëkk bi te waxtaanu seeg moom ngir mu indi ci ay xalaatam, joxe ci ay dogalam. Kii di Góora ci dëkk bi la dëkk, juddoo fi, yaroo fi, nekk fi ak ay waajuram. Góora mi mi ngi bëggante kii di Nogay ci dëkk bi. Nogay tamit ci dëkk bi la juddoo, fii la yaroo, màggee fi, fekk fi baax. Noonu lañ waxante ba jàpp seen datub mariage ngir rekk feete ko ci dëkk bi, ndax ñoom ñaar ñi bëggante nañ loolu, seeni waajur ànd nañ ci li ni mel. Ci noonu lañ toogee di waxtaan nan lañ bëgg seen bisu mariage demee. Ci noonu ñu xëy benn bis, kii di góor gi Magoor taxaw ci pénc mi ngir rek wax ak waa dëkk bi, xamal leen ne képp koo xamante ne xale bu jigéen nga ci dëkk bi, dinaa la maye fara fos nga dem sëy te say wayjur duñ ci wax dara. Man mii di boroom dëkk bi, loolu laa jàpp te ñëpp a ci ànd ak man. Ñëpp d'accord ci li ni mel, ndax moom mii di góor gi Magoor, lépp lu mu bëgg ci dëkk bi dañ ko ciy fekk si. Sinon day metti lool ci ñi bañ jëfee ndigal gi mu joxe ci dëkk bi. Ci noonu la jéegu dëkk bi toogee di waxtaan ci lii góor gi Magoor joxe. Ku nekk yaa ngi ci wax sa xalaat, ñii ànduñu ci li ni mel. Ku nekk ñaawlu na jëf ji góor gi Magoor teg ci dëkk bi. Ñëpp a ngi naan dëkk bi dictature moo fi am. Kii di góor gi Magoor, lépp lu mu bëgg ci dëkk bi moo fi am. Kenn ñemewul wax sa kàddu jëm kaw balaa mu koy yëg. Lépp lu ñuy wax dañ koy wax ci suuf, ndax bu ko yëgee dina ko faj. Ci noonu lañ dawalee ay weer, ñu gis xale yi jigéen yi nekk ci dëkk bi yëpp te amuñu boroom kër, ñëpp wann lor. Mbir mi yéem loolu waa dëkk bi. Kenn xamul lan moo waral lii, kan moo def jëf ji, kenn xamu ko. Xale yi jigéen yi kenn nanguwul tudd tur ne diw moo ma ko def. Képp ku ñu laaj kan moo la def lii, day bañ ba tëdd sa naaj ba, du nangoo jox tur. Mu yéem loolu waa dëkk bi. Kii di góor gi Magoor, mbir mi jaaxal ko loolu ba xamul lan la war a def jamono jii. Kii di Nogay doon waajal mariage am, moom it bokk na ci xale yi jigéen yi woon lor ci dëkk bi. Noonu la kii di góor a toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga, ngir mu wax ko kan moo ko ëmbal. Ngi waxtaan ak moom, mais kii di Nogay nanguwul àddu benn kàddu ci lii mu koy laaj. Saa su ne day bënn ay bëtam, di tuur ay rongañam, di jooy jooy yu metti loolu. Kii di góora mere na ko lool, ndax mariage buñ doon waaj ci ay weer dem ba di ko waaj ci ay bis, tey mu xëy yàqu ko, daa di wonu lor. Noonu la ko góora mere loolu. Mais kii di Nogay nanguwul wax. Góora mi ngi jël ay kàddu yu ne di ko teg ci deram bi, di ko wax lu ne, mais ba tey tontuwul, day jooy. Ci noonu la waa dëkk bi continuer di def seeni enquête ci lii. Képp ku ñu laaj kan moo la ëmbal, kàddu gu ngay tontu mooy xawma ko, xawma kan moo ma ëmbal. Loolu yéem waa dëkk bi, kenn mënta wax, kenn mënta jëf ci lii, ndax mësuñoo gis li ni mel ba ñu juddoo ba léegi. Lii ñu gis jamono ji ci dëkk bi ëlëm na leen. Noonu la kii di góor gi Magoor woote réunion, toog ak magu dëkk bi, xamal leen li xew ci dëkk bi yéem na loolu. Ci noonu la ko waa dëkk bi waxee lii mbaadu ab ngelawu jinne bu dugg ci dëkk bi moo def lii, ndax suñuy doom kenn xamul kan moo leen ëmbal, ñoom seen biir sax xamuñu kan la. Ci noonu la kii di góor gi Magoor xamalee ne lii xam naa ne ab saytaane moo dugg ci dëkk bi, mais dinaa xeex ak moom ba mu génnaat. Daa di xëy suba dajale mbooleem fajkat bu nekkoon ci dëkk bi, indi ko fii ngir rekk ñu fas yéene def seeni mbir. Bu ko defee lii dugg ci dëkk bi ba ëmbal seeni doom Daw dellu fa mu jóge woon. Ci noonu la leen di jiitalee ñuy dox ci dëkk bi. Ku nekk yaa ngi def sa yëf, ñii ñi ngi wax di ëf, ñii ñi ngi tuur. Ku nekk la nga xam, la nga jàng, la nga mën, yaa ngi koy def ngir rekk saafara mbir mi. Ca boobu jamono kii di Góora bàyyiwul kii di Nogoy, mi ngi koy laaj saa su ne lan moo la dal, wax ma kan moo la jëf-jëf ji. Mais kii di Nogoy ba tey jooy yu metti rekk la koy tontu. Kii di Góora jaaxle na loolu, ndeem moom mii amoon na mbëggeel ci moom, amoon na cofeel ci moom, mais jamono ji jàpp na ne kii di Nogoy bett na ko lool. Lii waa dëkk bi di wax naan seytaane la, moom mii di Góora gëmul li ni mel, ndax xam ne ne lii du seytaane, ndax kii di Nogay saa su ko laajee jooy rekk la ciy teg, du nangoo wax benn tur. Nogay dem na ba génnatul ci biti, day nekk ci biir néegam di tuur ay rongoñam. Saa su ne boo ko fekkee jooy yu metti rekk lay nekkee, du lekk du naan ci lii muy dund jamono ji. Mais kii di góor gi Magoor saa su ne mi ngi wane njàmbaaram ci li xew ci dëkk bi, mi ngi yuuxu lu ne mu def ko ngir wane ne rek lii dugg ci dëkk bi dina ko faagaagal, dina ko won dooleem ba mu génn dellu fa mu jóge woon. Ci noonu la kii di góor gi Magoor toog ak waa dëkk bi, woo leen ñoom ñëpp ngir rek mën a waxtaan ak ñoom. Ci la leen xamalee ne lii duggoon ci dëkk bi dàq naa leen ba ñu jóge fii. Ndeem suñuy doom ëmb nañ ba tey, nañ leen muñal ñu wasin, ñu def ci ñoom li gën. Mais lii duggoon ci dëkk bi jeex na fi tàkk. Maak samay gàngoor def nañ ci lu ñu mën ba ñu génn dëkk bi, te bu soobee Yàlla duutuñu duggati ci dëkk bi, ndax wan nañ leen suñu doole ba ñu yëg ko. Kii di Góora ndeem am na lu ko bett, am na lu ko metti jamono jii, mais taxul mu noppaliku. Bëgg naa xam lan moo waral lii. Kii di Nogoy kan moo ko teg lii? Nogoy mii nga xamante ne moom rekk la bëgg, moom la bëggoon jël comme soxna fii ci dëkk bi, mu xëy wonu lor. Loolu metti na ko ba tax mënta gëm li waa dëkk bi wax. Saa su ne mi ngi def li mu mën ngir rek mën a xam fu dëgg gi féete. Ci noonu kii di Góora ndéem sonn na lool, mais taxul mu bàyyi Nogay. Saa su ne mi ngi dëkk ci noppam bi di ko laaj kan moo ko def lii, di ko xamal ne ko lii boo ko waxul du am benn sens, buy bu tojul du am njariñ, te kii la def lii boo ñu ko waxoon ñu xam ko mooy gën a noppale, ndax doom nga ëmb te moom bu juddoo dina laaj kan mooy baayam. Boo nëbbee lii ba mu juddu nga nëbb ko waxoo ko kuy baayam, dinga ko ameel àq goo xamante ne doo xam foo koy waxee. Man mii bëgg naa la ba pare te kenn mënu ci dara. Lii wax ma ko, amul loo may nëbb. Ndeem man mii maa waroon doon sa borom kër. Lii xew fi waratoo ma nëbb dara, wax ma lépp mu leer naññ. Su ko defee ñu xam fan lañuy teg suñu tànk. Ci noonu la kii di Nogoy décidé wax dëgg gi, wax kan moo ko jëf-jëf ji ak nu mu ko jëfee ak fu mu ko jëfee. Naka la Nogoy ubbi gémmiñam ba wax kii di Góora ki ko jëf-jëf ji, Góora tiit ba xulli bëti, yéemu ci li ni mel, mësul woon foog ne kii moo jëf-jëf ji. Jaaxle na lool ci lii, mënta gëm ne kii moo ko jëf-jëf ji. Ci la ko Góora xamale ne ko lii dinaa ko xeex ba mu mat sëkk. Kii la jëf-jëf ji dinaa ko weer ci digg dëkk bi. Ne ko leer na ma ne yow mii ak say moroom, moom mii moo leen jëf-jëf ji. Ci saase ci la Nogoy dajale mboolem jigéen bu nekkoon ci dëkk bi te wannu lor ngir rek mën a waxtaan ak ñoom ci lii ñuy dund jamono ji. Ku nekk xamal na sa moroom kii ka def lii kan la. Ci la ñëpp d'accord ne benn nit gi moo leen jëf jëf ji. Moom mi leen jëf-jëf ji mi ngi dëkk ci dëkk bi di fi yeewoo. Kii di Góora daldi ñëw fekk leen ci jataay bi ngir rek mën a nas ak ñoom ay plan ba jàpp ki jëf-jëf ji, ndax bëgguñoo tudd turam mu xëy daw, kenn du ko gis ci dëkk bi. Noonu lañu toogee, Góora taxaw tiim leen ngir rek mën a nas plan bi, jàpp ko jàpp gu yomb lool ba waa dëkk bi jëf ci moom li war. Mais kii di chef de village bi di góor gi Magoor ak mbooleem nit ku nekk ci dëkk bi ba tey kenn xamul kan moo jëf-jëf ji. Ñoom ñu ngi continuer di jàpp ne ngelaw jinne moo jëf-jëf ji, mais kii di Góora ak mbooleem jigéen gu wonn lor, ñoom ñi ña ngay nas seen pexe ngir rekk weer ki jëf-jëf ji. Ci noonu benn ngoon kii di Góora dajale ñenn ci ay Magum dëkk bi toog ak ñoom ngir rek mën a waxtaan ak ñoom ci lii, daal leen di xamal ne kii jëf-jëf ji suñuy gone yu jigéen, man mii di Góora xam naa ko, lijjanti naa ba xam kan la, xam naa fu mu dëkk, xam naa fu mu fekk baax, xam naa tamit nu mu tudd. Rek ñii jaaxle yéemu ci li ni mel, ne ko lii nga xamante ne ngelaw jinne moo dugg ci dëkk bi def li mu def, yow nga toog ne xam nga ko. Góora, bàyyil sa dëgër fit gi nga nekkee, ñun ñii di say baay jur la ci dëkk bi, gën laa xam li nekk ci dëkk bi. Tey nga bëgg ñoo fenloo, bëgg ñoo wedd ci lii ñu gëm. Li nga wax nii, ban preuve nga ci am ak kan moo la wax li ni mel? Génnal ci li nga nekk, Góora. Lii diñ ci wedd waa dëkk bi yépp wax jaar nii, yow mii di gone gu ndaw nga bëgg a wax jaar na le. Tere nañ la lii, yàgg nga am jikko bi ni mel. Kii di Góor a xamal leen ne ndeem samay baay ngeen, waroo leen wax ma di leen weddi benn kàddu ci seeni wax, mais maa ngi leen di xamal ne dëgg gi xam naa ko, dëgg gi dinaa ko wax ñépp xam kan la. Mais nag li ma leen di ñaan mooy lii ma leen wax, yéen ñii dama am ci yéen confiance moo tax ma ñëw wax leen ko. Bëgguma ngeen waxaat ko keneen ci dëkk bi. Yéen samay baay, maa ngi leen koy ñaan te di leen jéggalu bu baax. Kii di chef de village bi di góor gi Magoor, bëgguma sax mu xam ko ndax moom daa bari xët-xët, te bu ko waxee dëkk bi yépp mën nañ koo yëg te mën na cee jëf-jëf joo xamante ne dañ koy xeeb. Moo tax waxuma ko, ma wax leen ko yéen ñii ngir rek plan gii ma bëgg a nas ngeen dimbali ma ci ba mu réussir. Ki ko def nag duma leen ko wax jamono ji, damay bàyyi ba bis ba ñun ñëpp ñu yëgandoo ko ci dëkk bi, su ko defee ñëpp xam kii jëf-jëf ci bon ji kan la ci dëkk bi. Ci noonu lañ ko xamalee ni ko Góora, sa yëf yii ñun ñii waroo ñu cee dugal ndax ñun dañ ñoo respecté ci dëkk bi, jox ñu cër. Lii nag nga bëgg dina la ci jàppale, fekk la ci defal la ko ni nga ko bëggee, mais lenn rek lañ bëgg, suñu tur bum ci feeñ. Kii di góor gi Magoor jox nañ ko cër lool ba tax na bëgguñoo def ci dëkk bi lu mu yëgul. Lii mën nañ la cee jàppale, mais suñu tur bum ci feeñ. Ca boobu jamono ñii di way juru jigéen ñi ëmb ci dëkk bi am nañ lu leen metti loolu ci lii seen doom yi dundu jamono ji. Bëggoon nañ ku ci nekk muur sa doom mu dem sëyi ci farataak sunna, mais won lor gi ñu leen defal seen doom yi metti na leen loolu. Ñoom ñi mënuñoo gëm ne ngelaw gi moo dugg ci dëkk bi. Ku nekk weddi nga li ni mel ndax ñoom ba ñu juddoo ci dëkk bi ba léegi mësuñoo gis li ni mel te mënuñu koo gëm ndax mbir mi ni mu demee daa yomb lool. Ci noonu lañ taxawee di naqarlu li ni mel. Ñu xëy bis kii di góor gi Magoor woote ci dëkk bi ngir rek ñépp ñëw ñu am beneen taxawaay gu ñu war a taxawee ci dëkk bi, ndax lii ñu sàggan ba mu dugg ci dëkk bi ba teg seeni doom lii dal leen jamono ji metti na ko lool. Ci noonu la woowee ñépp ngir rek ñu mën koo waxtaanee, jël ay solution ba leneen du fi duggati, def ay ñaan, lépp ñu xam ñu def ko. Ca boobu jamono ci la xale yu jigéen yi wonnoon lor yépp ci dëkk bi daa di ñëw ci mbooloo mi, dugg ci biir. Kii di Góora jiital leen, taxawal leen, daa di tourné joxañ baaraamu tuuma kii di góor gi Magoor, xamal ko ne ko yow yaay nit ku bon, yow yaay nit ku yées, yow mi ñu fogoon ne yaay ki gën ci ñun, yow mi nga xamante ne dañ laa respecté ci dëkk bi, ñépp jox la cër, lépp loo mësaan bëgg ci dëkk bi loolu rekk mooy am. Yow yaa yegg ci xale yi jigéen yi nekk ci dëkk bi yépp, tourné waat di ñu nax, lu ne nga dugg ci ànd seeg ñun, yow yaay ku yées ki. Ci noonu la kii di góor gi Magoor amee jaaxle ci li ni mel. Yaakaaroon na kenn du wax li ni mel, kenn du toog ba tudd turam, ndax da leen a menacé woon, xamal leen ne mbir mi bu siiwee yéen ñëpp dinaa jël seen bakkan benn par benn, génne seeni famille ci dëkk bi. Tey jii weeru na ci dëkk bi, am na mbetteel loolu. Ci noonu la wayjuru xale yi jigéen yi kenn mënta tee sa bopp, ku nekk yaa ngi bëtt say rongañ muy wadd. Jéemu nañ ci li ni mel, jaaxle nañ, am nañ mbetteel goo xamante ne mënuñu ko wax, ndax lii mësuñu woon xalaat ne kii di góor gi Magoor dina jëf lii seeni doom ci dëkk bi. Ndekete kii di góor gi Magoor bi mu leen dajalee ne da leen may boroom kër boobu la leen recensé ba xam ñan ak ñan la, xam ñépp. Sag guddi rekk day dem benn kër def fa lam fay def.
Ci noonu la mbir mi siiwee ci dëkk bi. Jamono ji dëkk bi yépp joxoñ nañ ko baaraamu tuuma, xamul lan la war a def, jaaxle na loolu. Nangu na lii ñu teg ci deram bi, xam ne ne moom mi moo jëf li ni mel. Lépp loo xamante ne mi ngi ko doon def ngir rek xamal leen ne jinne moo duggoon ci dëkk bi, daa bëggoon rek nëbbu mbir mi balaa ñépp xam ne moo jëf-jëf ji. Jamono ji ndeem weeru na. Ci noonu la sànnee lii di bantam gi nga xamante ne képp ko doon buur ci dëkk bi moom nga yor, daal koy sànni ci suuf, xam ne nguuram jamono ji jeex na. Ci noonu la police ñëwee ci dëkk bi, daal di koy jiital, manote ko ngir rek fas yéene koo jébbal yoon mu def ci moom li war. Kii di góor gi Magoor mësul woon xalaat li ni mel ci dundam, moom mii nga xamante ni ci dëkk bi ñépp a ko ragaloon, jox ko cër. Moom mii moo mujjee yoon jël si ko, manote ko, waa dëkk bi yépp teg ci seeni bët. Ci noonu la kii di Góora taxaw ak kii di Nogoy. Jamono ji am nañ mbégte ak kontaante. Neem kii di Nogoy mi ngi wann lor ba tey, mais kontaan na bi dëgg bi feeñee. Ci noonu la ko Góora xamalee ne ko: Nogoy, man mi bëgg naa la ba pare te dara munu ci dara. Lii dal la ndogal la yaag say moroom. Dinaa la muñal ba lii teggeeku sa kaw. Su ko defee ma takk la ci dëkk bi, xewal la xew gu rëy goo xamante ne sa moroom mësu ko am ci dëkk bi. Xam naa ne dañ laa tooñ, te liñ la tooñ dinaa la ko fay ba mu mat sëkk. Say moroom yi nekk ci dëkk bi duñ la ëppalee dara. Ci noonu la Nogoy amee mbégte ak kontaante. Ndeem mi ngi won lor, mais am na mbégte ak kontaante jamono jii.